Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jaam, dañu koy door rek jaale ji nga xamante ne bii Amadou Ba dem na jaale ji ko Wally Ballago Seck. Amadou Ba di njiital gouvernement du Sénégal, premier ministre Amadou Ba day dem na ci kër Wally Ballago Seck ngir présenter li nga xamante ne bii mooy ay condoléances. Jataay ba nga xamante ne bii Amadou Ba amal na ko Wally Ballago Seck, daanaka yëkkati ay kàddu, kàddu yu njaale itam jëmale ko ki nga xamante ne bii rek moo fi bàyyeekoo bu yàggul, di waajuru Wally Ballago Seck, Ajaratu Kiné Diouf Diaga. Bu weesoo loolu itam, Amadou Ba gërëm na Wally Ballago Seck, daal di ko sant, ne ko day xale bu yaru nga, xale bu baax nga, waaye itam xale bu am kóllëre nga, ndax it nag mosoo tàggoog man bi ma nekkee ministre rek, bi ma ko nekkul yëpp, tout le temps yaa ngi àndandoog man. Saa yu ma gestoo gis la, li nga ñëw sama kër te nekkuma ministre bëri na lool, doon ma seet si, waaye itam am ak man kóllëre. Te bu la neexoon itam ba ma wàccee ca gouvernement bi, naka ñu bëri defee nga defee ko noonu, ndax ku ne xam ne ni amoo jot, nga daal di may bàyyi dagg fi saase, waaye defee loolu tout le temps yaa ngi ma doon nemmeeku, jox ma cëru bàyyi ba mu mat sax. Wally Ballago Seck itam ba muy jël kàddu nee na ko rek: yow de yaay sama papa, te itam njiit nga, njiit ngay masa doon, te it nag njiit lu góor nga, te dënn góor dafa war a yaatu. Su ma sañoon nga jéggal ñëpp, baalal ñëpp, te it nag yaa jiite ñëpp. Li nga xamante ne bi moom ngay wut, Yàlla moo koy maye, te itam rafetoo nga ak ñëpp. Wally Ballago Seck am na kàddu yu am solo yoo xamante ne bi yëkkati na ko rek, wax ko ki nga xamante ne bi moo di président Amadou Ba, ba noppi itam ne ko: man de mas naa toog ne la papa sampul ngir laaj réew mi, nga dem a jotagul, bis bu jotee day nang ma ko wax, ndax xam nga ni heure boo jógee man dama war a jóg, man Wally Ballago Seck, ndax it nag sama baay nga te wan nga ma ko ba mu leer. Wax ci keneen ku jébbalum njaalam, mu di Sidi Diop. Sidi Diop de jébbal nam njaalam ki nga xamante ne bii rek moo di Wally Ballago Seck, ba noppi itam jéggalu ko, baalu ko àq ngir yi nga xamante ne bii moo doxoon ci seen diggante. Loolu yëpp Sidi Diop nee na ko fi mu nekk nii nag, bu ma sañoon dëgg-dëgg nga jàppe ma rakk, ma jàppe la grand frère, ndax nag sama mag nga te sama mag ngay masa doon. Waa kawteef.com daal ñu ngi ñuy nettali ne Sidi Diop ba mu demee jaale ji ki nga xamante ne bii moo di Wally Ballago Seck, daf ko jéggalu, te itam ñoom ñaar rafetoo nañ. Li lépp nag boo gisee kii di Sidi Diop def ko mooy Wally Seck moment yi nga xamante ne bi moom la nekk di traversé actuellement. Li lay tax Sidi Diop daal di fas yéene rafetoog moom, jël lépp daal di ko teg fi suuf, donte musul ñaaw. Dañuy showbiz, wax ci Malick Naar, jëkkëri Amina Poté. Am mbër de moo génn ci internet di wax ne daf ko porter plainte ci Amérique nga xamante ne bi ca la ñu nekk ñoom ñaar. Moom jëf jël moomu de mu wax ne daal am na loo xamante ne bi daal dëgg-dëgg moo dox ci seenub diggante, te itam mbiri koppar la. Li lee waral nag ba nga xamante ne bi waa ji daf ko yoreel ay koppar te fayu ko, mu daal di génn daal di ko porter plainte, ba noppi itam filmer tribunal ba nga xamante ne bi fa la nekkoon. Moom jëf jël di porter plainte kii di Malick Naar. Malick Naar nag weddi na loolu ba mu set wecc, nee na day loolu nga xamante ne bi jëf jël daf koy def amul lenn loo xamante ne taqe na ca wala laale na ci. Dëgg-dëgg day dafa bëgg a yàq yaram. Ci biir waxi jëf jël day ma ngay wax banaan ki ma yërëm dëgg mooy Amina Poté, ndax Amina Poté nag xamul kuy Malick Naar. Malick Naar mi la day ab trian dëgg la, ndax it nag ñu bari ñoo xamante ne ba trian dene leen fii ci Amérique du jeex du xaaj ni suuf la toll. Waaye nag kama ci yërëm dëgg mooy Amina Poté, ndax dinañ la limalaat te itam mënoon nañ la ñàkk a limalaat. Ka ko wax dëgg moo di jëf jël ma ñu seen ca vidéo mu nekk ca Amérique, nekk ca tribunal ne day porter plainte Malick Naar. Wax ci Fat Bintou mu nekk ci série Babel, di xale boo xamante ne bi waxtu bi la tembe ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Bu weesoo rôle ba nga xamante ne bi daanaka rôle actrice principale la maame ko ci série Babel, waaye itam di ko doxal na mu ware tam ñu bari ña ngay wax ci ab taaram ak forme ba nga xamante ne bi moom la ko Yàlla jagleel, waaye nag mu nekk ko xamante ne bi dafa naturel. Lii lee waral ñu bëri di ko apprécier moom Fat Bintou. Wax ci Bouba Ndour mi wax ci comportement bi nga xamante ne bi fédération ba jiite wàllum football diwaanu Côte d'Ivoire boobu le comportement. Bouba Ndour day nee na honoré wul Afrique, honoré wul football, ndax it nag comportement fédération bi nga xamante ne bi ñoom day ñooy jiite wàllum football ca Côte d'Ivoire seen digganteeg FIFA. Li lee waral Bouba Ndour mer ba foot, nee na day match bi nga xamante ni war na dox diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, moom am xelam dalu ca benn yoon, ndax it nag Ivoiriens yi nii nga xamante ne bi noonu la ñu jàppee FIFA di ko pamti pamte, loolu day amul lenn loo xamante ne bi lu mu rafetlu la. Ñaaw dëgg ñaawlu na ko moom Bouba Ndour. Wax ci Mame Ndiaye Savon mi wax ci coow li nga xamante ni moo dox diggante kii di Malick Naar, jëkkëri Amina Poté, ak jëf jël ma nekk ca Amérique. Mame Ndiaye Savon nee na donte day sama yoon nekku ci, am na loo xamante ne bi moom dinaa ko ci wax, ndax nag Sénégal ci boppam moo soxor, te it nag bala ñu laa soxore dëgg nga jekki-jekki rek Yàlla may la teraanga, wala nga Jékki-jékki sëy ak célébrité, dañuy tàmbali di gor say tànk ak di la waxal lu bon ak lu ñaaw. Ki nga xamante ne bii moo di Malick Fall, ñu gën koo xam ci Malick Naar, ba mu takkagul Amina Poté amul kenn koo xamante ni bii xamoon nga ko wala daan nga wax ci moom. Naka la takk rek kii di Amina Poté, ku nekk bëgg a génn wax ci sa grain de sel. Am na loo xamante ne bi rafetul benn yoon, te itam dañu ko war a teg ci suuf. Sénégal daal, soxar gi boo bëggee dégg dëgg moom la ñu war a bàyyi. Mame Ndiaye Savon moo yëkkati kàddu yi nu mel wax ko. Keneen ku waxi kàddu moo di Assane Diouf. Assane Diouf day wax na ci Thione Niang mi nga xamante ne bi dafay laaj réewum Sénégal. Assane Diouf nee na Thione Niang dëgg-dëgg day lépp lu mu leen wax ay kàcc la. Déet waaye Assane, maa ko wax man Assane Diouf, maa ne Thione Niang lépp loo xamante ne mi ngi koy wax ak di wër di ko campagne di laaj réewum Sénégal day ay kàcc la. Musul gis Obama, musu koo tëg ba tey itam musu koo dégg, musul jege Obama. Thione Niang Amérique la jógee ñëw daal di wax Sénégalais yi loo xamante ne bi dara du ci dëgg. La muy wax daanaka daf koy inventé rek. Bu fekkee ne nag ci ay kàcc ak ay wuru ci nga bëgg a yorum réewum Sénégal, man Assane Diouf maa leen di leeralal ne candidat boobu nga xamante ne bi mooy Thione Niang, la muy wax daraay dëgg lalu ko. Ka yëkkati kàddu yi ni mel moo di Assane Diouf, ma ngi ko doon amal ci benn live boo xamante ne bi ma ngi ko doon def moom Assane Diouf, donte yi nag gëjoon nañu ko dégg mu wax. Wax ci keneen di sëñ Bada Kéemaan, di ab influenceur bu nekk ci TikTok, wax na ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante Amina Poté ak Malick Naar. Sëñ Bada Kéemaan nee na day mbër ma nga xamante ne bi moo di jëf jël woo na ma téléphone, te itam ba ma woowee daf ma proposé ab xaalis ne daf may fay ngir ma yàqal ko Malick Naar. Sëñ Bada daal di ko enregistré audio yi nag ma ngi ko teg ci interview ba nga xamante ne bi ma ngi ko doon amal. Sëñ Bada Kéemaan wax ne moom day dafa dégg ne dañ may fay ngir ma yàq ay nit, li lay waral mu daal di ma woo daal ne ma dama bëgg nga yàqal ma Amina Poté ak jëkkëram ji nga xamante ne bi moo di Malick Naar. Sëñ Bada interview ba daal laataa muy jeex ma ngay teg ay audio yoo xamante ne bi waxtaan la wu mu séq ak jëf jal ba mbër ma sax di ko wax naan ko Lac de Guiers Modou Lo man maa bëre premier combat laataa ñuy sëgg di bëre. Wax ci Thiat Seck ma ne dafa rusa jaale ji ki nga xamante ne bi moo di magam di Wally Ballago Seck, ndax nag cooloo xamante ne bi daanaka doxoon na fi digganteem ak Wally Ballago Seck di coowal oto, te itam ginnaaw ba mu génnaat dem ci soirée Sidy Diop wax fa la mu fa wax, li lay waral Thiat Seck ne day kersa dëgg laa am, li lay waral munaguma jaale ji ki nga xamante ne bi moo di Wally Ballago Seck, waaye nag mënuma koo gis ci moment yi nga xamante ne moment yu metti lay dund, moment yu tiis lay dund, moment yu tiis lay dund, te mënuma koo jaale ji. Woowu naqar day moom laay woyaale man Thiat Seck, su ma sañoon dem jaale ji sama mag, waaye nag dëgg-dëgg mënuma ko ndax kersa laa amee. Wax ci Asna Cœur Brisé mi nga xamante ne bi ñi gis nañ ko mu daal di def sañse, def lu fashion loo xamante ne bi itam donte am na ci ñoo xamante ne bi ña ngi koy critiquer naan dafa sexy ba ëpp, waaye moom day moom Asna moomu ca Cœur Brisé def na ay photo ba noppi itam tëmbal ko ci internet. Jeexale ko rey yu bari yi nga xamante ne bi fi mu nekk ni day ñi ngi koy dégg ci Sénégal, ba ci mujj mooy ba am ci diwaanu Thiès kaay. Benn waay bu doon garde ca marché ngelaw bu Thiès de moom la ñu fekk mu faatu ba noppi itam ñu takk ko. Waaja nag ñi ngi ñuy wax ne nijaay la ci ki nga xamante ne bii rek moo di Biram Souleye Diouf di maire bu Thiès Nord. Mbir mu nag di mbir mu tiis moo xamante ne bi bokk na ci dese yu bari yi nga xamante ne bi fi mu nekk nii nemmeeku nañ ko ci Sénégal.
Déglu leen, jàmm la. Xale yu góor yi déglu leen, waxumbaane yi déglu leen, borom kër yi déglu leen, ngir teggil leen seeni jaaxle, fajal leen seen jàngoro. Yow mi nga xamante ni da nga néew kattan, yow mi nga xamante ni sàkkara buy dellu di tuuti daf la sonal, indil na leen produit bu baax boo xamante ni boo ko jëfandikoo sa aajo daal di faju, kër gi neex, soxna yi daal di kontaan. Bio Samsu 100% naturel, ñoo ngi ko defaree ci ñetti gàncax yu ama am solo. Dafay guddal sàkkara ba noppi di yokku kattan, maanaam ngay sëy bu baax. Góor bi nga xamante ni dafa am sàkkara buy dellu di gën di tuuti rek, boo jëfandikoo produit bi daf koy gën a guddal. Ak seen Bio Samsu, yokk sa sàkkara, guddal ko ba noppi neexal kër gi ba mu neex, lépp ci biir sutura. Ñu ko jël yépp fu mu toll nii ñoo ngi dégg jàmm ci biir kër yi, macha Allah. Bio Samsu di 100% naturel yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ba Kenya. Bio la boo xamante ni dafay yokk kattan, di yokk sàkkara ba noppi di ko guddal. Bio Samsu nga mën ko woo ci 78 708 76 56, 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41, 78 793 29 41. Ak seen Bio Samsu, yokk sa kattan, guddal sa awra, kër gi daal di neex, lépp ci biir sutura. Def leen gaaw seen commande ci 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41. Bu ñu la laajee lu neexal sa kër, mën nga ni seen Bio Sams moo fa jaar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme.